Ñëwaat fii ci seen chaîne HLM Post pour dégtal leen vidéo boo xamante ne temps yëpp def nañ seetlu ci ni dëkk bi di doxee, ci ay différents ñaawteef yoo xamante ne dëkk bi mu ngi koy doxee, soi-disant jaay doole bi nguur gi di teg ci askan bi. Damay revenir ci quelques aspects rek yoo xamante ne ñun ñëpp fekk nañu fi. Xam nga, contexte Covid 19 bi la quoi, mais mbir bu amee ci dëkk, boo ko doxee, boo ko tegee ci yoon rek, nit ñi nañ mën a ànd ak yow ci yoon boobu. Mais boo ko tegul ci yoon, ku nekk day dispersé wu. Moo tax ngay muy jur yenn conséquences yi ba yow mi sax sa jëmmi bopp, yow mi war a jiite, doo xam sax fooy taxawee. Xam nga, ci mbirum Karim Xrum Xaax laay wax. Karim fi mu nekk fële du place am. Rëbës bee mu ne ñu tëj ko fa du place am, dafa war a génn, du yoon, dafa war a génn. Xam nga, je m'explique. Yàggul dara, Almadi fii dañu jàpp ay jeunes yi def soirée privée, ñu jàpp leen. Xam nga, ci ay différents délits laa wax de, ci ay différents délits. Xam nga, violation loi couvre-feu, xam nga, corruption agent de police, xam nga, utilisation de drogue, xam nga, ba meurtre am ci. Wala infraction yooyu yëpp ñu dajale ko. Xam nga, ana ñu tey? Ñu ngi seen kër. Amaana fi ma wax ak yow sax yeewoo, ñu ngi seen kër di def leen neex. Nit ñi xam nañ ne xew. Xam nga, ñooñu lañu yelloo woon dee, mais kenn teewu leen ndax délit yi ñu def, teewu leen ndax bàyyi nañ leen ñu ñibbi ndax li ñu def. Xam nga, mu ñëwaat ci, mu jógee foofu ci famille Ñing laay débarqué. Famille Ñing, xam nga, yow nee ngeen dañoo de soit ci li ngeen wax, imam bi dafa jiite ngeen jàpp ko. Ci li ngeen wax, dafa jiite këram ngeen jàpp ko. Xam nga, avant famille Ñing sax am na beneen famille bu jiite woon juma, ngeen jàpp leen. Xam nga, un autre jeune tamit ngeen ne da ngeen ko dàq ba mu dugg ci biir kër, ngeen fekk biir kër gi jëlee ko fa. Mais yéen, lii c'est de l'impolitesse, c'est de l'impolitesse. Xam nga, on ne peut pas mettre les chariots avant les bœufs, c'est impossible. Xam nga, yéen constitution bi dafa gën a fort suñu diine bi. Xam nga, constitution bi gënul fort suñu diine bi. Lii bu fekkoon mesure, décision bu naturel la sax, ñun ñu d'accord, mais décision bi naturel bi, fermeture des mosquées bi nii daa am lu ko tax a jóg, du lu naturel. Parce que nag may dégg, naturel lu quoi, daa am lu ko tax a jóg. Loolu yëpp ñu bàyyi mu sedd, ñun ñuy topp suñu diine di def lu Yàlla wax, ngeen ne ñett du fi amee quoi, bay jël ay imam di kasere di def leen neex. Mu ngi nii seen famille ñu ngi nii tëj leen foofu en prison ci ay malifront. Loolu yëpp kenn du ko wax quoi. Barki démb fii Kaolack, xam nga, le imam di jot convocation ba xalif bi dem muy ji. Xam nga, loolu yëpp pour bëgg jàmm la, loolu yëpp pour bëgg jàmm la, mais du woon yoon sax xalif bi di bouger sax naan day wuyu ji ay commissaire xaw ma lan. Xam nga, am na at wax naa leen ko fii, ay constitution yii nii, droit yii nii, yooyu yëpp c'est éphémère quoi. Li ñu leen dugal, li ñu insérer seen bopp de, mais loolu new fi, lu diine Yàlla ji dara neeku fi. Diine ji moo primé ci lépp. Lii nii yëpp c'est éphémère pour mën a galgal nit ñi, ay constitution yu kenn xamul luy commissaire ak luy commissariat. Ah, ba am pouvoir ci kaw xalif, mën ko convoquer en telle sorte que mu jóge këram ñëw fa di, xam nga, comme si que mooy loolu daal. Xam nga, léegi avec tout ça, Karim génn di def vidéo, di def vidéo, ngeen ne da ngeen koy jël jàpp ko quoi, tëj ko ndax vidéo boobu mu def, xam nga, à l'endroit du commissaire bu Kaolack, li mu wax ci moom quoi. Mais arrêtez, arrêtez, arrêtez. Bu ngeen delloo ci ginnaaw xalaat rek, ci ginnaaw ngeen xalaat dans l'histoire Firawna, bu ngeen xalaatee jaar-jaaru Firawna, di ngeen xam ne yéen di ngeen bàyyi li ngeen di def. Li ngeen di def tegoo leen ko fenn. Doomu jàmbur bi, génne leen ko fi mu ne. Fi mu ne du place am, génne leen ko fi mu ne.